Salaamaaleykum, maa ngi tudd Aïssatou Gningue, dëkk Kër Massar. Maa ngi présenté wu comme animatrice. Non, musuma def télé. Non, musuma def rajo aussi. Ah bon, damay gis animateurs yi, animatrices yi à la télé, gis ne que aussi en plus nekk na sama passion pour ma def ko, mu neex ma, ma nekk ma gis boo bëgg a bokk ci art bi, gis ne art bi tey jii boo ci nekkee di nga ci avancer te di nga am lu bari loo xamante ne di nga ko ci jàngat. Te art bi loo xamante ne dafa xew, dafa gars yi dañ ko jël, mën naa ne dafa nekk loo xamante ne bokk na ci suñu kii tey, bokk na ci mbalax c'est waaw. Dama concept émission, noonu lan lay waa animation mën naa ko ma may la daanu ma def dara. Bon, comme ma def dara comme ban genre présentation? Ah, bonjour chers téléspectateurs, maa ngi présenté wu, maa ngi tudd Aïssatou Gningue, maa ngi dëkk Kër Massar, di kontaan, am kontaan te jàkkaarloog waa askan bi, di bo nekk ci nga xamante ne servir lii di Proxi TV. Ja kii di nuyu mbokk téléspectateurs yi yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Kontaan naa ci li ngeen di seetaan suñu chaîne Proxi TV. Mën naa tamit fecc de. Waaw, am naa compte Facebook, Instagram. Kan mooy roi mbalax? Ah bon, man sama animateur la Wally Seck la, sama chanteur Wally Seck la.